Mbokk téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko xamee rek ci wàllu élection yi, ginnaaw bi ñu ci jógee, tey nag ñu janook le président du Mouvement des grands électeurs, muy Serigne Moustapha Cissé. Ñu bàyyi ko rek mu ñëw suñu mbokk téléspectateurs yi, sëñ bi.
Salaamaaleykum waa IRA TV, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu ñëpp, di leen baalu àq ci coono yi ngeen xam ne yéen waa média yi sonn ngeen ci lépp ngir askan bi jaraloo leen ko. Wasalaam.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Moustapha, ginnaaw bi nga xamante ne rek génn ci élection législative yi passé, ñu bëggoon rek nga defal nu jàngat ci fi nga xamante ni moo nekkoon sa centre de vote, muy Sakhir Gaye. Ñu gis ne yaa ngi voté ci bureau 15. Foofu aussi dañ daan gis ne le maire bi nga xam mooy maire Yeumbeul Sud, muy Bara Gaye, doon wax naan Afia mooy fiefam. Tey lan moo li nga xam ne mooy jàngat bi ginnaaw élection législative yi foofu ci sa bureau?
Waaw, alhamdulilah, parce que loolu dama ci sawar a tontu ndax Yàlla day àtte. C'est-à-dire li ma gëm ci politique gu Sénégal, boo àndeek nit nga di ko jàppale, da lay utal tur, jox la li nga moom. Au niveau de local yi weesu, le maire Bara, di ko nuyu, di ko ñaan ndam li doon ndam lu oyof en tant que suñ borom mi dogal dogal na mu nekk honorable. Di ko wax ne àdduna moom noonu la, ñun looloo ñu war. Au niveau de local, Bara musul gagné le centre Sakhir Gaye parce que autant Mamadou Ndione la tuddoon. Local yi nag, Yàlla def ma amoon ci taxawaay bu am solo maak sama mouvement, tuddee ko les grands électeurs, ci en tant que guide religieux bi ma doon. Ndaw ñi jox ma bopp, ma ànd ak ñoom ci lu bari. Ma xamaloon ko, jëloon engagement ne ko mosoo gagné Mamadou Ndione, mais incha Allahu rabbi dinaa gagné 1 ba 17. Mu doonoon lu jaaxal ñu bari parce que moo doon siège APR. Yàlla dogal, suñ borom mi validé tey dogal, mu dogalaat loolu. Bi loolu amee, mu bari ay moomee ba bi ma nekkee en tant que tête de liste coalition Bunt Bi, suñ borom def ma soutenir mouvement présidentiel. Mu amaat yeneen coow yu génn bi mu duggee sax d'ailleurs Afia, comme Yàlla def na lu ci bëri, jox na ma cër ci lu bëri, waaye olof boo ko déggee, bu nit waxee da ngay xam fu muy waxee. Ay leet naam taxawit ne ko incha Allahu rabbi yabo yi dem nañ, jën yu mag yi ñoo fi des, dinañ xam ne ñun ñoo moom Afia. Ah, ma jëlaat sama engagement wan ne ah dinañ ko xam comme maa ko joxoon au niveau de local. Yàlla def ma génnaat ci coalition boobu ba ni ma nekkee tête de liste coalition Buntu yi ba soutenir mouvement présidentiel, nanguwaat naa Afia parce que noonu laa ko waxee woon, parce que bureau 15 bi nga xam ne ni mooy sama bureau de vote, foofu maa ngi fa am 145 voix.
145
Yewwi de Mamadou Bara Gaye am foofu 105. Kon suñ borom def na sama bureau de vote kenn gañewu ma fa. Ñaar score bi, Yàlla def na lum gàtt gàtt rawee nañ leen 200 voix yu manqué tuuti. Kon xam nga loolu du lu tuuti. Kon ñàkk na centre boobu ba tegaat ci yeneen ñaari centre yum ñàkkaat. Loolu suñ borom def na ko. Local, six centres yëpp lañ gañe woon, mais ci législatif yi trois centres la gañe, Bennoo gañewaat trois centres. Kon loolu na xoolaat toogaayam, xam ne base politique mu ngi koy commencé di manqué, mu ngi koy commencé di manqué. Loolu suñ borom def na ko ci dans les envias yi nga xam ni fa laa dëkkee, di centre Sakhir Gaye bi nga xamante ni tey maag moom looloo doxoon suñu lien. Borom centre bi jëlaat na centre am.
Léegi sëñ bi, ñu gisaat aussi ci fi nga xamante ni moom mooy département bu Kër Massar, ñu gis ne am na fi ñaari ministre yoo xamante ni gis nañu liggéey bi nga xamante ni doon nañ ko def ci askan wi, mais dafa mel ni askan wi dégguñu leen, muy ku ci mel ni le ministre Amadou Hott ak ministre Assome Aminata Diatta. Aminata Diatta sax moo nekkoon candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci législatif yi, ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mbacké Ndiaye. Ñu gis ne ñoom dañoo daanu. Ñu bëggoon rek loolu, ban jàngat ngay def ci loolu nga xamante ni dal na ñaari ministres yi te kenn nattul ne am na ay jéego ñu doon def ci askan wi?
Waaw, man message bi may jox le président de la République mooy ñaar ñooñu kenn waru leen a dàq bu ñuy changé waat gouvernement bi, Parce que lu ñu naan buur mënoo fal ñëpp. Madame la ministre Assome Diatta nekkoon tête de liste bi nga xam ne nii mooy Benno Bokk Yaakaar ci département bi, jigéen ju man góor la, jàmbaar la ci dooleem li ko président dénk. Parce que ki nga xam ne ni da ngay social, xooloo ku far ak yow ak ku farut ak yow, kooku boo ne liggéeyoo waxoo dëgg. Liggéey na, dame de fer la. Mais dadi au nouveau mouvement présidentiel daf ci am ñoo xam ne uniquement Yàlla daf leen bindee kiñaan, te ñëpp mënuñoo jiitu. Ñooñu ci boppam ñoo ko saboote, yaakaar ne moom lañ koy def. Au contraire, dañ koy gën a may doole, parce que ku ne xam na ne Assome jàmbaar la, liggéeykat la, ku gëm boppam la ci li muy def, rawatina le ministre Amadou Hott bi nga xamante nii mooy ministre bi nga xam ne nii mooy coopérative internationale. Yàlla def na au niveau de Yeumbeul Sud amul kenn ku mu bàyyiwul ci souvent 10 ans ñuy taxaw ne ay leader lañ. Leader nag yomb na ci wax, mais bëri na leader yoo xam ne ni seen buntu kër mënuñu fa am juróomi nit, te ñoo ëpp lu ñuy toog ci média yi di def ay faux programme yoo xamante ni président day jàpp ne ñii ñoo lëpp ci ñoom yaakaar, te demewul noonu. Parce que comme le cas de Cheikh Mbacké Ndiaye, c'est un quelqu'un koo xam ne amul base. Cheikh Mbacké amul base parce que Yeumbeul Nord bi nga xam ne ni non, Cheikh Mbacké amul base parce que Cheikh Mbacké bu amoon base ak président wóolute gim ko yaakaar ak doole juñ ko jox, du perte Yeumbeul Nord écart boobu. Xam nga nit waxtaan nañuy waxante dëgg te bàyyi di naxante.
Local yi dafa mel ni coalition buntu bi la demee woon.
Waaw, parce que coalition bunt bi, xam nga man mi bàyyi bunt bi, xam nañ ne bàyyi naa bunt bi yóbbaale samay nit, parce que département Kër Massar bunt bi 255 voix la ci am. Xam nga ne kooku ci taxaw ne la incha Allahu rabbi bu may jàppale président di ngeen xam ne dinaa jàppale président, fépp fu ma am mbooloo dina ñëw rejoindre mouvement présidentiel. Loolu suñu borom def na ko. Coalition bu mel ni coalition bunt bi am 255 voix dans le département de Kër Massar, kooku souvent li ñuy wax les transhumants, transhumants yëpp bu ñu meloon ni man président gagné, président bu ñu meloon ne sëñ Moustapha président gagné. Parce que tey bu fekkee ne tey déclaration yi may faral di dégg di tontanteeg baara amul sens. Tontu bi woon mooy législatif yi weesu dañ ko waroon gagné. Gagné bi mooy ñoom ñi nga xam ne ni souvent 10 ans président dooleel na leen, teral na leen ci lu bëri, buñ jëriñoon askan bi, sanction bi askan bi du leen mere. Parce que tamit le cas de Mame Boye Diao de Kolda, liggéey bu baax bi mu fay liggéey suñ borom fay na ko ko. Le cas de Rahma mooy Bitey DG Sénélec, local yi ñàkkoon nañ ko, mais biñ toogee waxtaanaat seen biir, yëg askan bi, xam niñ mel, booloo nekk benn, xool ñi am base ñu jiital leen, xam ne ñii bu ñu leen jiitalee mooy tet yi gën a baax, dañoo gañe Kaolack. Kon département Kër Massar loolu mooy erreur bi nga xam ne ni moom lañ def. Bu fekkee da nga jiital madame Assome Diatta, mu nekk jigéen ju jàmbaar ku gëm boppam, dame de fer, nga taxaw ne man waruma jiite, mais kooku da nga koy wax président, da ngay dem ba ci président nga fësal ko ne waruma jiite. Bu boobaa yow nga xam ne ni loolu sanction bi ci sa kaw lay dal, mais doo toog noppi di ko faqastal ci suuf campagne, yaa ngi xool li koy yàqal.
Kon yow kan nga bëgg a wax ne moom moo deful campagne bi, sëñ Moustapha? Parce que aussi wax say
Xam nga man dama ne la ñaar ñii seen campagne leer na ma. Le ministre Amadou Hott, jabaram soxna Maymuna, moins de 6 mois la dugg ci terrain bi, mais liggéey na liggéey bu am solo, bépp financement joxe na ko, te seen moyenu bopp lañ defee, du moyenu état, parce que il est seul ministre boo xam ne ni du fayeeku koo kon jëriñ na Sénégal. Il est seul ministre boo xam ne ni du jël luñ lay tuddee mooy 5 %. Bépp projet bu mu àndi Sénégal du ministre courtier. Kon kooku ku mel noonu tey amul lum desalul Sénégal, liggéey na. Le cas de Assome, demal Kër Massar, Du man maa koy wax, mais demal Kër Massar, mais liggéey na. Mais ñaar ñooñu tey, liggéey bu ñu liggéey souvent 10 ans, yeneen lieutenant yi bu ñu liggéeyoon lu mel noonu tey, défaite bi du am. Mais boo jëlee ñi nga xam ne amuñ base, ñenn ñi nga.
Dañ ko jiital di ko faxastal.
Dañ ko jiital di ko faqastal.
Moom Assome Diatta.
Moom Assome Diatta, te waxoon naa ko ko avant élection yi, nee naa ko Yàlla dalaa booleeg ay noon te yaa ngi jàkkaarloog ñoom te munoo wax, bëgguñ lu dul sa défaite, mais au contraire ñoom la ñuy punir parce que liggéey nga, Amadou liggéey na. Mais daf ci am ñeneen ñoo xam dañ leen takkal ndombal tànk, ñu ne comme jiitaluñ leen léegi cere ji nañ ko xajamal. Lu mel noonu du ànd nawle. Nit ki bu la président doolelee, nekkoon dara, mu def la ba nga nekk dara, kooku kum mën a jiital, waroo am looy critique wala waroo am xolu jalousie booy def ci suuf ba li la dal dal ko. Kon man li may lancer message mooy bu ma doon président, ci nga xam ne mooy Assome Diatta ak ki nga xam ne mooy ministre Amadou Hott, nañ leen maintenir seen ministère, parce que nag jëluñu leen ci politique, dañ leen jël ci xam-xam. Nit ki nag boo ko jëlee ci xam-xam, lépp lu muy yóbbaale ngir développement goxam, bu gañee bu gañewul, kooku da nga koy xool nga jàppalewaat ko, xam ne xam-xam la, xam-xam nga ko jëlee woon.
Waaw, sëñ Moustapha, dañuy ñëwaat ci loo xamante ni rek dañ ko nemmeeku ci dans le département de Kër Massar, parce que y a des grandes pontes ku ci mel ni yow ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni gis nañ am nañu base politique, am nañu mbooloo. Ndax tamit président, xam nga day am ay renseignements généraux, est-ce que moom aussi gëmul ay bëtam ba yéen ñi mel ni yéen jëlu leen, xëcc leen, jox leen ay moyens, su ko defee yéen ngeen wàcc base bi mën a jàppale askan wi? Ndax loolu it erreur président.
Xam nga 2019, deuxième mandat bi président doon def 2019, fekk nañu créer mouvement des grands électeurs, liggéey liggéey bu extraordinaire au niveau de Yeumbeul Sud, bañ gañe ko ci lu bari. Yàlla def toujours dañ naan nit suur ker du ko tax a feeñ. Man awma jotu di teesante wala awma jotu di buuxante, Yàlla teral nañu ci leneen. Bi ma demee ba xam ne ñii liggéey bi ma gëm ak li nga xam ne nii ci sama alal maa ngi ciy jëriñ doomu aadama yi te ñoom buggewuñ ko noonu, je préfère ci la retirer, demal sama bopp. Ba bi local ñëwee, gis ngeen looloo andi Baara rawee leen écart bu méttee métti métti, 4200 voix yi, six centres yëpp dañ ko ñàkk, parce que dama leen waxoon na leen di ngeen xam ne kuy liggéey ak kuy wër di wax bokkul. Biit moo ñu dalaat ci au niveau de législatif yi. Man bi may ñëw di soutenir le président Macky Sall, fekk na moins d'une semaine manqué na sax, mais quand même ci sama base politique bi ma am, consigne de vote bi ma joxe, fi nga xamante ni moom lañ ñàkkoon, dinaa leen ne dinaa leen won na leen base bi dafa leer, dinaa leen ko joxaat. Te pourtant amul benn moyen bu ma ci fekk si, mais sant Yàlla ndax le président Ibrahima Mbow bi nga xam ne mooy mandataire national, nekkoon tête de liste coalition bunt bi, Yàlla àtt na ma ak moom, parce que dama ne bu dee Yàlla def na ne lim ma waxal ci télé bi ci émission Pape Ngagne Ndiaye looloo am, dina nekk député. Bu loolu amul, du nekk député. Kon Yàlla dégg na ci loolu, parce que sos baaxul. Nit ki mënul nekk tête de liste demee propre moyen am, moo toog ci télé bi ne dans les départements 50 000 laa leen di dimbalee ou bien 250 000 maximum. Ku bëgg na campagnal boppam, man du ma dugg defet, parce que moom da doon utiliser ñi nga xam ne Yàlla may na leen mbooloo, askan bi déggal na leen, mu leen di utiliser pour seen nombre de voix, buñ pertee moom mu mën a jàll. Mais Yàlla déggiwu ko ci nam yaakaaroon. Kon lu mel noonu tey, il faut président xam liggéeykat yi nekk seeni gox, rawatina dans le département bu mu mën a doon, te seeni liggéey booluñ cee wax, nañuy xool ñu mel noonu di leen di dooleel, di leen di jàppale, ndax loolu mooy war a résultat mun a am. Mais boo jëlee ki nga xamante ni moom rajo ak télé yi la jàpp di wax lu ko wóor ak li ko wóorut, loo ko jox muy concours ay R+1, loo ko wax buggul sax koo xamante ni tey dina mun a am accès ba mun koo wax. Kooku buñ meree président Macky Sall, kookoo tax ñu mere ko, parce que ak loo mun a waxal président, munoo wax ne amul bilan, parce que am na bilan. Mais dañ naan buur ayul bu ndab ye bonee, bu ñuy sanctionné buur la ñuy sanctionné. Département Kër Massar ñaari sanction la am.
Dafa sanction le président Macky Sall bi nga xam ne communication de Yewwi Askan Bi, amuñ programme mu campagne, seen lépp ni Macky dégage, Macky dégage, ànd ci ay projets yi boo xam ne tey ba ilaa yow mi diin du am, mooy borom ñaari tur yi. Lu mel noonu nag, boo ko defee nga gis ñi nga xam ne tey ci sanction yooyu mooy ñaari sanction yi fi ma tolloon, mooy dañoo sanction le président Macky Sall, sanction ñenn ci ay nitam ñi nga xam ni ku ci mel ni Cheikh Mbacke Ndiaye bi nga xam ni moom it moo nekkoon deuxième sur la liste, méngoowut ak askan bi seeni dëgg, seeni mbir. Foo dem ñu ne la ñun de bañuñ Assome, mais Cheikh Mbacke lañ bañ, parce que depuis bi nga xam ne élection locale yi bu mu weesoo, lépp lu ñu waxoon defu ko. Loolu day yàq, day yàq lu bëri. Kon boo xoolee liggéey bi Amadou Hott def ak Assome Diatta def, Cheikh Mbacke moo ko yàq ak ñeneen ñi nga xamante ni tey kenn xamul leen te ñu moomee wax ci. Parce que comme tey au niveau de Yeumbeul Sud, man de Serigne Moustapha, en tant que président des grands électeurs au niveau des Afia, engagement ba ma jëloon respecté naa ko. Kon nag ñeneen ñi bu ñu jëloon seeni engagement, rawatina ñi nga xam ne président moo leen dooleel te ñu dëkk Yeumbeul Sud, bu ñu jëloon seen engagement comme ni ma gañee sama centre, ñoom bu ñu defoon loolu gañe ko, ñeneen def loolu gañe ko, kon yaakaar naa ne punition bii am du am. Mais njàngat la ci loo xamante ni xëy na après leçon yi président dina ci tirer lu bëri, incha Allah.
Jërëjëf Moustapha, looy tàggoo rek?
Waaw, maa ngi nuyu. Yàlla def jongante la woon, jeex na ci jàmm. Yàlla def na coalition Benno bi ma doon soutenir woon am na majorité, donte am na ay département yu mu perte, rawatina au niveau de Dakar. Loolu njàngat la ci lu bëree bëri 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 bëri. Di féliciter ñi nga xamante ni Yàlla def na nekk nañ honorable, comme monsieur le maire Bara bi nga xam ne Yàlla boole nañu lu toujours li may wax sama njaboot la, ndax fu ma fekk jox ma sama wàccuwaay. Yàlla defal ko mu nekk assemblée 14e législatif yi mu am ci ndam, ak mboolem ki nga xam ne Yàlla boole na la fa nga nekk fa. Parce que tamit sport noonu la, kii perte bu bul kiñaan ki gañe, mooy waral suba yow it boo ci tolloo, bu la ko Yàlla joxee ñu mën la koo nangul. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla def ci réew mi jàmm. Wasalaam, jërë ngeen jëf.